Yàlla dafa wax ne non, foofu comme li ñuy wax sangu laay wax nag, mu ngi jëm ci wàllu junub. Loolu leen rek la concerné, mooy koo xam ne dafa jugee ci maanaam comme koo xam ne comme maanaam dafay yegg daal. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Waaw, ci maanaam ci loolu rek la Yàlla tudd loolu ñuy wax comme sangu boobu ñuy wax noonu. Wa in kuntum junuban fattaharu, mu ngi nekk surat 5 verset 6. Soo demee surat 4 verset 43, mu ne wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu. Soo ju comme ni ñu junub moom, soo ca jugee sangu rek ngay def. Mais comme ñoom yi ñuy wax xaaj nii def nii def nii, loolu moom du njàngaleem Yàlla.
Bismillah, barke borom Touba. Kon ñu ñëw leeral kàcc yi Mbàkke Sakho di kàcc, di firee alxuraan ji nu ko neex, noo xam ne nii Yàlla fireewu ko noonu, di weddi sangum farata ni ko sunna jàngalee, te moom mënu laa wax luy waral sangu farata ci alxuraan. Ndax Yàlla bu ne junub, ku am junub, maanaam baatu janaaba lan lay tekki ci arab? Baatu janaaba sori lay tekki ci arab, sori maanaam nga nekk ci distance bu sori, te loolu alxuraan na ko jàngale de. Déglu leen: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbe wal yataame wal masakini wal jeeri zil qurbe, muy dëkkandoo yu jege yi, wal jeeril junubi ak dëkkandoo yu sori ya. Kon wa saaxibi bil janbi, gis nga, ak ñi nga xam ne da ngay àndaaleeg ñoom ci ak sori, muy ci ab tukki, wabni sabili ak doxandéem. Alxuraan am na feneen fu mu leeralaatee baatu junub muy tekki ba tey sori, mooy yaayi Muusa bi ko Yàlla digalee mu sànni Muusa ci ndox mi bañ Firawna rey ko. Wa qaalat li uxtihi xusiihi, yaayi Muusa dafa wax sëru Muusa, magam ju jigéen, na ko topp ko, surveiller ko. Fa basurat bihi han junubin, gis nga, sëru Muusa bi di ko xool fu sori, wahum laa yash'uruuna, waa kër Firawna yëguñ ne am na ku koy surveiller. Baatu junub kon lu sori lay tekki. Léegi moom baatu junub bi mu tekkee nga sëy ak sa soxna ba am mànniw, moom lay wax nga yegg noonu. Loolu fan la ko alxuraan tekkee? Mu wax leen ko, ngeen bëgg koo gëm te tegu leen ko fenn. Day kàcc rek, danaa la demal vérifier ko, nga dem ci ab traduction, fekk traduction boobu ci téere sunna yi la dem xool ne baatu junub ni ko waa sunna firee mooy nga sëy ak sa soxna ba mànniw génn. Mu bëgg leen a gëmloo loolu, nga xam ne yow boo demee traduction bi la muy wax ak li texte arabe bi wax au sens propre, yow xamoo ko. Mu leen di nax, di leen manipuler, naan leen alxuraan moo jàngale sangu farata, naan xaaj fii xaaj fii comme ni ko sunna jàngalee. Loolu wérut. Léegi nan la alxuraan jàngalee xataa taxtasilu, mooy ba baa ngeen di sangu? Booy sangu doo xaaj fii xaaj fii. Ak nan la alxuraan jàngalee sangu moomu? Kii ab fenkat la, xamut dara, day toog fii di leen manipuler rek. Waaye léegi nañu firil, ñoo ngi ko koy ñaan bépp koranis, baatu junub fan lay tekkee nga seeg sa soxna ba mànniw génn? Ak boo seeg sa soxna ba mànniw génn, loolu fan lay tekkee junub? Bu boobaa soxna si ak góor yàlla gi, kan moo ci nekk ci junub? Te junub sori lay tekki, nga nekk ci distance bu sori. Ndax aaya boobu mu doon wax léegi mooy yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu leen jege julli te fekk da ngeen a màndi, xatta taalamu ma taquluna, gis nga, ba ngeen xam li ngeen wax. Wala junuban du caageenu sori, illa aabiri sabilin, lu dut aji dog aw yoon, aji tukki, mooy koo xam ne nii day dem. Gis nga de, xatta taxtasilu, ba baa ngeen di sangu. Sangu moomu fan la Yàlla jàngalee nit ñi sangoo foofu sax, état bi, processus bi moom muy weddi xaaj fii xaaj fii, te mënu laa wax Yàlla nan la jàng. C'est que vraiment kii day fontoo nit ñi. Kon ña ngi koy laaj baatu junub fan lay tekkee, maanaam man niw génn ci yow. Ndax baatu junub moom ci arab ak ci maanaam ci alxuraan sax sori la fay tekki. Indil naa leen ñaari aaya léegi, sëru Muusa bi ak li Yàlla wax, dégg nga, wal jeeri zil qurbe wal jeeril junubi. Kon ñu ngi koy laaj loolu, bu dee li muy wax dëgg la ne alxuraan leeral na lépp, maanaam baatu janaaba bi alxuraan wax fan lay tekkee man niw génn ci yow. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Kii li muy laaj mooy lan mooy àtte jàng alquran ñeel koo xam ne dafa génn àdduna, dafa faatu, naka noonu jàng suuratu Yaasin ci koo xam ne mu ngi sukuraat, lan mooy àttem ci lislaam?
Alhamdulillah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yebal muy jottali. Jottali rek moo ko war nag, wa ma ala rasuli illa al balaag. Lépp loo xam ne dafa aju ci mbirum diini, ci diini lislaam ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Situation buy am bu nekk, Yàlla dogal na mu am ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax leen nu ñuy def. Ku la limaloon ñi faatu ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lim bu rëy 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 la ci ay saxaaba ak ay soxna ak ay doomam ak ñu dul jeex. Waaye lan la leen daan defal? Doomam day sukuraat na, mu di ko raay alayhi salaatu wasalaam, teg ko ca penkam ba, Ba nim génne àdduna, amul ko la mën a toxal ci àdduna ne la kii da ko doon jàngal suuratu Yaasin, abadan, defu ko. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, nga xam ne ñooy sunu royukaay, amaana luñ xamewul ci yonente bi, ci moom lañ, ci ñoom lañ koy xame, defuñu ko. Nit génnul àdduna ñi di ko jàngal alquran, déedéet. Comme que defu ko nag, ku koy def ku nekk dan lay xamal ne la xayrul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Njàngale mi am solo menn rek la, muy njàngale mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp lu aju ci diine te jàngale wu ko, xamal ne loolu da caa bokkut. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp yërmaande jullit yi ci seen bopp, moo ëpp jullit yi yërmaande ci seen bopp. Bil muminina raufur rahim la borom bi tabaraka wa taala, rauf la jëfandikoo ak rahim. Loolu boo ci taxawoon lu yàgg yàgg da nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp yërmaande jullit yi ci seen bopp. Su fekkoon ne am na ci alxuraan loo xam ne boo ko jàngalee ki faatu day daal di tàbbe àjjana, kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku faatu ku ne mën a ayca kaay leen jàngal ko ndax mu tàbbe àjjana. Yërmandeem weesu na foofu. Waaye nit ñi juddu di màgg fi kanamam, nit ñi di faatu mu di leen suul, kum suul ku nekk ne Yàlla na nga ko jéggal, daal di koy woon gannaaw dem, te musta toog ne nañ ko jàngal wala nañ ko wutal 3 fan wala ay bis wala bu bis ba delsee ca déwén si, yooyu yëpp defu ci dara. Da lay wone ne lii amul njariñ te bokkul ci diine ji itam, amul njariñ te bokkul ci diine ji.
Bismillah, barke borom Tuuba. Vraiment yéen wahabis yi war na ngeen waxtaan ak seen docteur bi. Buñ ko laajatee lan mooy atte masala sàngam, atte bi dañ na ko lan mooy atte jàngal néew alxuraan ak jàngal koy sukuraat suuratu Yaasin, loolu atte bi lañ ko laaj. Atte nag bu dee moom jàng na dara dafa war a wax ne war na, waajib la, wala mandóob la, dañ koo sopp, wala mu baax dafa dagan, wala makruux dañ koo sib, wala mahzuur xaraam, maanaam dañ koo araamal. Lii xanaa jàggut usul kii lu mu xam. Léegi mu nekk fi naan yónnent bi ba doomam ja feebareek ba mu faatoog mu koy raay ak ay saxaaba yi jàngaluñ kenn néew. Loolu fan la yónnent bi waxee ne lu ma defut daganut, bokkut ci diine ji, wala lu saxaaba yi defut, ak kan moo ne ko saxaaba yi defuñ ko? Dara xamu ko waa ji. Léegi lan moo indi xiyaas? Maanaam lii dañ koy xiyaas. Par exemple boo ne ko woon cigarette lan la ci yónnent bi jàngale, comme que nee na yónnent bi jàngale ne ba al yawma akmaltu lakum diinakum, lan la wax ci cigarette? Léegi boo ko waxoon léegi danaa la borom xam-xam yi nee nañ. Léegi lan moo tax indiwut borom xam-xam yi? Parce que xam na ne loolu arrangé wu ko. Lan moo tax ijmaa am, borom xam-xam yi lii lañ dëppoo? Loolu buñ la laajee masala da ngay wax li ci borom xam-xam yi wax ak li ci diine wax ne lii mooy àtte bi, waaye doo teg say raisonnement yoo xam ne nii ma anzalallahu biha min sultaanin. Boo demee ci sunanu Nasaa'i, Muhammad Nasiruddin Albani seen sëriñ doon ko topp, dañoo jëlee ci an Talhata bni Abdillah ibn Awf qaala, mu ne salaytu xalfa bni Abbasin ala janazatin, damaa julli ci ginnaaw Abdullah ibn Abbas saxaabu boobu ci julleeg néew, fa qaraa mu jàng bi fatihatil kitaabi alquran suratul fatiha wa suratin teg ci aw saar wa jahara xatta asmaana, mu jàng ko ca kaw bañ koy dégg. Fa lamma faraga, ba mu sëlmalee ci jullee néew gi, axadtu bi yadihi, maa jàpp ci loxoom man Talha ibn Abdillah, fa sa'altuhu, ma laaj ko waa yow jàng gi nga jàngal alquran ci jullee néew te jàng jullee néew ñaanal ko la. Fa xaala, mu ne sunnatun sunna la, wa xaqun te lu wér la, dëgg la. Albani nee na wér na de. Loolu du jeex, xadis yi yëpp daanaka ci lay wax. Lan la ci boroom xam-xam yi wax? Boo demee ci al maqsidul arsad fii zikri asxaabi imaam Ahmad, dégg nga, boo ca demee nga xam ne waxi imaam Ahmad mi nga xam ne mooy imaamu ahli sunna, lan la ci wax ci page 339 ci volume 2 bi, ñu jëlee ci xaala Muhammad ibnu Ahmad al Marwaruzi, mu ne sami'tu Ahmad ibn Hanbala yaqulu, nee na imaam Ahmad nee na ida daxaltumul maqabira, bu ngeen duggee ci ay bàmmeel, faqra'u bi fatihatil kitaabi, jàng leen suratul fatiha wal mawuzatayni ak falaqeeg naasi wa qul huwa laahu ahadun ak suratul ixlaas qul huwa laahu ahad, wajaxalu sawaaba zalika li ahlil maqaabiri, ngeen jox yool bi waa bàmmeel ya, armeel yooya, fa innahu, loolu ngeen jàng alxuraan jooju, yasilu ilayhim, day agsi ci ñoom. Docteur taxaw naan leen lii bokkut ci diine ji. Léegi li borom xam-xam yi wax nag, lii da ko arrangé wu de, moo tax mu jaaree technique yooyu muy wax rek naan yonent bi doomam faatu na mu di ko raay ak ñi dee ci kanamam bëri nañ. Kan moo ko wax ne jàngalu leen? Dara la ci xamut, day kii nii rek. Kon am na yoo xam ne nii maanaam dañ koy xiyaas yii borom xam-xam yi di ci dëppoo, ndax dafa am yuy wane ne yool dina agsi ci ab néew. Par exemple yonent bi nit yaayam faatu na, mu ne ko ndax su ma ko wooralee dina jot ci yool bi? Mu ne ko waaw, wooral ko. Loolu demal ci saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari.
Defe naa 1004 ci Saxiixu Muslim dañ ko fa fekk. Saxiixu Buxaari damay fàtte numéro bi. Nit ñëw na ne ko ndax moom bu ma saraxalee sama yaay, sama yaay dafa faatu, su ma ko saraxalee dina jot ci yool bi. Mu ne ko saraxeel ko. Loolu tamit ma ngi ci Saxiixu Buxaari, ne ci Saxiixu Muslim. Xam naa beneen yoon dinaa gën a yaatal vidéo bi, def ci gën koo leeral. Léegi bu dee sarax dana àgg ci am néew, woor nga wooral nit ki, yow yaay xiif yaay mar, mu agsi ci néew bi, jàng alxuraan, lan moo tax du àgg? Léegi lii boo ko ci xiyaasee du dem. Mu naan yonent bi lu mu jàngale bokkut ci diine. Léegi ñoo ngi koy laaj yonent bi lu mu jàngale ci tux cigarette ak yeneen ak yeneen, lu mu jàngale ci dajale alxuraan, yonent bi lu mu jàngale ci yeneen ak yeneen yoo xam ne nii, lu mu jàngale ci ñaareelu nodd julli àjjuma. Ah, dara xamu ko waa ji docteur lee. Kon jàngal néew alxuraan, bu ngeen toppee wahabis yi ñu sànk leen, di leen wax yu teguwut fenn, ba ngeen xañ néew yi yoolub jàng alxuraan, yomal xiyaam billaay da ngeen am la leen metti. Ñoom nag moom néew bu néew wahabis bu faatu ku ko jàngal alxuraan tooñ nga ko. Nañ dem ak seeni mooy yàlla ak seeni caaxaan ak seeni musiba rek ak seeni biddaa. Jërëjëfe borom Tuubaa.